Fay gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jul si yonent bi, ñu leen sant yéen ñëpp, di sant gars yi fi teew yëpp, di sant Modou Baye Fall promoteur bi ak sama grand frère Boy 2, xam nga, ak waa Kër Massar buun bi yëpp, ma fi waa Kër Massar buun bi yëpp maa leen sant. Di nuyu sama papa Mario, di ko wax ne nag lamb ji ñëw na, incha Allah rabbi, tige yëpp génn na. Di wax waa Kër Massar ñëpp, di leen nuyu, di leen wax nañu waaj. Di ñaan sama père, waaw, père Tafa Ndiaye, Yàlla may ko wér, suñu président écurie bi. Di ñaan waa écurie Double Less, waa buun ñoom ñëpp.
Bismillah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli Serigne bi, ñuy sant si nuñu waa waajur bu baax a baax. Di bëgg sama adversaire, di la bëgg Lamine, di bëgg promoteur bi Modou Baye Fall, di bëgg ñi ma àndal Meng Mboro, maa ngi koy sant bu baax. Di bëgg fi ma jógee, jàmm gën Sicap Mbao, Télé Maam Jaara déglu ma, maa ngi sant ñëpp di leen bëggee.
Waaw, kii affaire tapé lay def. Kii lamb fii la ko wér. Lamb yëpp fii la ko wér.
Kii seeku maa moom sax ay wax.
Lamine.
Wax nañ fu nekk maa ngi moom.
Serigne Touba, lamb ji yëpp fi nga ko wér.
Da nga may déglu.
Amul feneen foo ko wér, mais xoolal foo mën a dem demal.
Booy doo bandi.
Ak ñoo mën a indi affaire bandi, man affaire bandi waxuma ko. Affaire bandi man du ma xoolal, du ma nekk fi nga wax affaire bandi. Affaire bandi seeg ko lamb lamb lañ seeg man ak yow.
Dama lay xamal leen pour Yow barki alxuraan maa la gën a capable aller retour.
Mbay xanaa yow tapet nga.
Mu ne wu ma wax.
Tapet nga.
Tapet la, waa baax na. Man fi ma juddoo, fi ma juddoo, fi ma dëkk.
Mbay xanaa yow tapet nga.
boo taxee Ne mbay xanaa tapet la, dañ naan la non.
Yow xam nga lan la, yow baa ma yow français nga ngay nekk fii di wax, yaa ngi ko mën te li ngay def nii nga am si lamb ji, ñëw si nii di mel ni baaxari nii.
Lamine, kii seeg ma may wax.
Li ngay non, da nga may déglu, man nga war a waxal man wax.
Barki Serigne Bamba du ma wax Kii wax nañ fu nekk.
Lan lañ fi wax?
Xam na laa siga moom. Xam na laa siga yow. Noq la dal la.
War ngay nokk daal ko man.
Serigne Saliou, bu arbitre sifflé ma taxaw, boo taxawee ma noq la dal la.
barki Serigne Saliou. Billaay wallaay wa taala.
Alxuraan.
Foo taxaw ma ne yow lamb ji.
Bul
Mbay xanaa xam nga lan la, yow da nga nekk fii di bëri wax ak yooyu. Barki alxuraan karim tapet nga, xam naa lu baax a baax.
Maa ngi woo ñëpp.
Tapet nga, jarul woon.
Di sant ñëpp, di woo sama waa dëkk.
Pour ñu jaay laabu ji.
Di woo waa Maa ngi woo waa Jonwaar, waa Faléa, maa ngi leen woo bu baax a baax, ñu jàpp si làmb ji, waa Faléa, waa Jonwaar, waa Fadiouth, waa Touba.
dafa teel ngay woote.
Kii amuma leen lu may wax moom. Kii fii la làmb ji lii la si am.
Kii man ak moom bokkuñ sax.
Kii làmb ji lii la si am.
Kii deux victoires la am, quatre défaites. Man ma am neuf victoires.
Man amaguma victoire de.
Man ak moom.
Amaguma victoire, sama première victoire mooy moom. Amaguma benn victoire.
Kii ñu bëral sax ak moom bokkuñ.
Mais maa ngi ëpp coowu làmb, maa ngi ëpp coowu làmb.
Maanaam wax moo ñu boole rek.
Ñu may bàyyi xel, bàyyi xel
Wax ju bëri. ay nit di ma woo di ma saraxu, jëlal combat bi, ñu fay ma tamit lu ko jar moo tax ma jël ko.
Dañ laa sarax Dañ laa sarax, waa baax na. Bu jour ba dañ koo sarax, bu jour ba ma noq ko daan ko.
Xoola ñii seen waa Seen waa koñ mënuñ lu dul ngem seen lamiñ lañ ngemboo.
Incha Allah. Kii amuma Lu ma la wax rek, kii damay santaat ñu may jàppale.
Barki alxuraan karim. Mais xanaa tapet nga Tapet nga, sant ñi ngay jàppale pour dañoo fay xaalis.
jërëjëf. Jërëjëf.
Dañoo fay xaalis pour ñu wax.
Yow fii nga Tapet la.
jaay ko. Mais xanaa barki Serigne Sall Lamine, kii tapet Lamine, man sam-sam laa juddoo, sam-sam laa juddoo, yaroo fa, ñëw màggee Kër Masar.
Kii wax la mën, kii géwél waaw yow.
Xoolal.
Maa ngi jéegoon sax.
Kii wax la ay waxu jàmm gën ay Gën feneen feneen.
Ay jàmm la, kii wax kese la mën. Kii dina jéem a jaxase ak nit ñi, man amoon loolu ko may jaxaseel.
Ñun Kër Masar Waay doo ma bàyyi.
Man déglu ma yow.
Fane nag yaa ma Fane yaa ngi romb Kër Masar sama koñ du def loolu, yaa ngi ko
ma mën a jaxaseel. Bu may dem entraînement fa laay aw, bu may ñibbi fa laay aw, sa buntu koñ.
Fan ngay aw?
Man kese maay ànd ak sama benn boy bu ndaw, maa ngi koy nuyuwaale dërëm dërëm gaajo.
Yow mbedd Fass ba la ngay jël.
Saa bu ma bëggee dem entraînement moom ma yóbbu. Barki Serigne Saliou Mbacké, boo taxee sa buntu gaale suba lundi
Waxal ab boo jaaree sama buntu koñ, boo jaaree sama buntu koñ yor sa moto, barki alxuraan doo ñibbi ak moto.
Suba lundi, lundi.
Barki alxuraan.
Lundi.
Laajteel place
4 heures pile, lundi 4 heures pile.
Billaay wallaay wa taala, boo jaaree sama koñ doo ñibbi ak moto, barki alxuraan karim.
Saliou Mbacké, sa koñ laay Boo taxee sa biir koñ, sa biir koñ benn boy laay
Ma xam naa lu baax. Fii ngay teg war a bàyyi wax ay jigéen ñuy woote di laajte ay tur yaay, doo bàyyi loolu.
Déglu ma la.
Jël ay xale jigéen Loolu nga gëm lamb, lamb loo entraînement mayul ak mën bëri dara du la ko may.
Boo awee. Boo yemoon sa jabar dinaa laaj keneen sa numéro.
Woo ay Woo ay xale jigéen di leen woo ay xale jigéen di leen enquête pour ñu jël sama tur yaay.
Boo yemoon sa jabar du ma laaj keneen Déglu ma la de. Boo yoroon sa jab, boo yoroon téewoon sa jabar.
Jël sama tur yaay.
Yow Waaye Barke Sëñ Saliou, sa digg koñ laay aw.
booy bëre. Waaye jugal fii. Alxuraan karim mbay, boo jaaree sama koñ.
Taxawee boobu ma la ba ma fekkee boo taxawee dama lay noonu.
Mbay, boo jaaree sama koñ, barki alxuraan doo ñibaale moto. Lamb jo incha Allah rabbi, billahi wallahi wa taala. Mbay xanaa yow ko nokk lamb ah Malika moo la dóor nga daan.
Maa la gën a sañ, maa la gën a capable. Waaw, jërëjëf.
Ay dofu jaar ñëpp la daan.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Naka daa barki alxuraan ñàkk combat moo ñu boole rek.
Maa ngi woo sama waa koñ jàmm gën Sicap Mbao, maa ngi leen di woo si làmb ji bu baax a baax. Yooyu di woo tamit kii Lamine.
Non, Teel, war dafa teel.
Kii aw ma leen lu may wax ak moom.
Kii Lamine
Déglu ma, kii aw ma leen lu may wax la laa sig ak moom.
Dañoo war a wax. Dañoo war a wax Lamine kii Kii bu taxawee ne kii bu taxawee, yow boo taxawee mbay xanaa boo taxawee ngeen yow.
de. Ni këram nokk laa sig ak moom. Billaay wallaay. Kii du bandi de.
Mbay xanaa Bandi taw maag yow.
Vaurien la.
Xam nga fa laay bandi yow.
Vaurien la, Waaw, moom bandi la.
Si biir géew bi. Barki alxuraan Lamine kii maa ko ëpp sañ-sañ fuuf.
Man fi ma dëkk xam nañ ma bu baax a baax.
Fi ma dëkk yow ngay tapet.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Barki alxuraan karim lépp loo xalaat si làmb man maa la ko ëpp.
Jërëjëf. Maa ngi woo waa jàmm gën Sicap Mbao.
Yow ngay tapet.
Tëli Maam Jaara guy ga.
Kii tapet la.
Maa ngi leen di woo bu baax a baax.
Vaurien mooy maanaam ku koo xam ne xamul dara.
Maa ngi leen di woo bu baax a baax
Man kii man fi ma jaar nii ku ma jaar da ngay tax ban barki Serigne Saliou.
Commandant guy ga maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bolok tige yi.
Kenn du ñëw man a yow ñooy nekk si biir géew bi.
Naar président Gisaw de naar président.
Mooy yow yem.
Maa ngi lay woo si lamb ji bu baax a baax, nga jënd ma si boro gi.
Ah, war a wax si lamb ji.
Lay pata Lay pata borom fora, maa ngi lay woo si lamb ji bu baax a baax. Di woo sama fan si kële bi, maa ngi leen di woo bu baax a baax ñu jàpp si. Ku si mel ne ay DG monsieur ni Lamine Gueye.
Kii dafa war a wax si lamb ji moo gën.
Ñoom ñëpp maa ngi leen woo si lamb ji bu baax a baax. Di woo sama waa dëkk Fadiouth, di woo waa Joal, waaw ñëpp maa ngi leen woo, waa Touba maa ngi leen woo si lamb, samay mbokk. Di woo sama waa koñ, grand frère yi, ñu jàppalante Yàlla tax ñu ay jeunes te lamb ji dañ ko soxla, lamb gox la, ñu ñëw jàpp si ticket yi ñu jënd ko, ticket yi ñëw na, ñu ngi leen woo si lamb ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Di woo sama benn grand boo xam ne lu ma soxla mu jàppale ma si, war na Rasulaay, du ma tudd turam, lu ma soxla dama siy jàppale. Waaw, lu ma soxla day yëkkati xaalis bëri di ma may ak laat belal, mu ciy jàpp bu baax a baax. Maa ngi woo sama waa dëkk ñëpp, jàmm ngeen Sicap Mbao, képp kuy jigéen góor maa ngi lay woo si làmb di la wax sama open press le 16 mai la, maa ngi si woo ñëpp. Waaw, di woo ñëpp bu baax, di sant sama papa, di sant sama yaay, di sant ñi ma àndal.
Waaw, avant
mbër bu nekk jàmm ngeen, maa ngi lay ñaan suñu borom may la ndam.
Ma ñu woote nag.
Incha allah.
Yeah, avant tout damay ñaan sama rax muy kiriku, Yàlla may ko ndam si kaw baari baari. Xam nga, di ñaan Yàlla tamit Sa Thiès, Yàlla may ko ndam. Yeah, di ñaan Yàlla sama grand frère Boy Sey 2, Yàlla may ko ndam, ñoom Jackson, ñoom Petit Niang, ñoom Rëm, ñoom ñëpp, Yàlla may leen ndam si barke Serigne Saliou. Yaa ngi dégg?
Maa ngi sant mafia Jakarta bi, mafia Jakarta bi, waa Sicap, waa Télémam Dia, ñoom Ali Kane, gars yëpp maa ngi leen sant bu baax.
Di woo tamit waa Kër Massar yëpp.
Ñuy jàpp bu bëri Lamine.
Waa Kër Massar yëpp maa leen woo.
Looro looree maa ngi leen di woo bu baax a baax. Waa Télémam Dia, chauffeur clando yeeg ñëpp maa ngi leen woo ñu jàpp si ticket yi ñëw na, ñu jeexal bole gi. Waaw, ñu jël lépp jàpp daan kii, maa ko mën, maa ko bu doole, bu ma ko jàppee dama koy noq daan ko.
Yaa di leen wax ni carrément kii tapet la, barki alxuraan, kii ñi ma bëreel ñoo ko gën a fop, kii nekkul sax man ak moom, te incha Allah dinaa ko war ni nekkul man ak moom. Xam nga, di damay woote rek ñi jàpp ci làmb ji, di woo sama papa Mario Mbaye, di ko woo bu baax a baax mu ñëw jàppale ma, jàppale Boy Sey 2. Xam nga, man maay mbëru espace, di woo gars yëpp daal, di woo waa mafia buun bi, Kër Massar buun, ñoom ñëpp di leen woo ñëw si làmb, sama mafia bi di leen wax nañu wàcc open press bi. Xam nga, la 15 la incha Allah.
Yaadi maa ngi lay woo si
ñaan Yàlla sama grand bi ndam Boy Sey 2, di nuyu sama papa, nuyu sama yaay, nuyu waa Kër Massar yëpp.
Lépp maa ngi koy woo bu baax a baax.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.